Eumeu, nan ngay waajalee koor gi ak say entraînement di waajal combat bu am solo sa digganteeg
Waaw.
Ada Fass?
Waaw, tàmm nañ ko nag quoi, parce que man li ci ëpp samay combat, su ma génnee ci koor gi rek damay bëre. Tàmm naa ko, waaw. Feebar naa ci, tooy naa ci, dem naa nag ba jàpp rythme bi ba xam ni yoon bi ci koor lii la. Waaw, ma commencé ko, daanaa yeewu 5 heures du matin, non, daanaa yeewu ay 4 heures entraîné avant xëdd. Waaw, daanaa dem tamit ba koor gi di waaj a ngoon gi ma dem entraîné ci. Mais dama ci gisoon ay difficulté, koor gi biy jeex day fekk may am ay, mais après lu yàgg ci njaw doon njaw.
Lu yàgg ci njaw di njaw.
Voilà, dama dem nag après ba mujj jàpp rythme bi, xam ne heure bii ci koor ngay entraîné.
Waaw. Modou Anta, coach Moussa. Bi may ubbi léegi nee naa ko dañ lay sotti
Ma ne ko Max, père Max, da nga ne ndaanaan, mais ndaanaan kii romb na ko, kii ndaanaan pour fadri.
Ndeysaan.
Xam nga lu koy seede? Dafay fekk ñoom Balla Gaye di luqeeku, mu ne jox ma ñaari booy nekk si jafe-jafe, ne jox leen ma ñaari booy, toppoo ñu ko nag. Ñu jox ko Balla Gaye, Lac de Guiers, mu daan leen ci na Fati Yaku Sarr. Lac de Guiers di confirmé, mu ne ko kaay ma dolli la.
Fati Yacoub Sarr.
Waaw, dolli na Lac de Guiers trois combats. Lépp di laam-laamee ba léegi ma ngi fay des. Eumeu nag nekk na mbër boo xamante ni bu sumee ko doo ko xeeb. Te njool du ko génne saako. Combat boo ne Eumeu mënu ko, bu ñëwee da koy ramasser dem. Eumeu ku ko daan rek da Eumeu nekkuloon favori. Eumeu a nekkoon favori. Mais nga nekk favori daan ko yóbbagul si làmb. Mais nag li ñu jaaxal mooy booy bu ndaw bi. Booy bi ba mu dalee wax ba léegi Eumeu waxagoo de. Yaa ngi maslaa, jox nga ko lépp, d'accord. Mais bu si demee si lépp day métti say fans. Mais war nga kaa mën a jox adresse boo xamante ni point la, baat ak tontu kese. Waaw, loolu war nañ la koo ñaan. Parce que nag làmb balaa neex nag kenn ki wax, kenn ki tontu. Aada nag nee na boo xeexee mu wàcce la de, lu ma musta man gëmuma ko man. Waaw, man moom gëmuma loolu moom. Bu amee damay bett surprise. Aada wàcce Eumeu. Non, loolu yombul. Moom kañ nee naa ko indil ñaari protestant ndax Eumeu nga am fii la toog. Ma wax ko ko. Li tax ma wax ko ko nag, man gëm naa ne Eumeu day xeex.
Jour boobu.
Waaw, Eumeu mii bu xeexul fu mu jëm? Eumeu ñeme naa maslaa ak booy bi ak li ko booy bi wax lépp. Fii Alima ngay keroog jooyoo.
Mën a tontu.
Ne ko ñun ñoo moom Pikine.
Ah, keroog keroog loolu laa ko wax.
yëngal sa yaram fii ne Ne woon nga Eumeu saa yu ñëwee toon.
Ah oui.
Ma ne la booy bi nekkul ku ñuy tontu.
Waaw.
Ndax booy bi boo nee benn mu ne la 69 100.
Mais ne woon naa la Eumeu dina tontu.
Eumeu nag tey fan si yaa ngi lay dégg ñëpp, làmbalo ko ngi nii. Lu ma naar naari naar yaa ngi.
Wallaay dëgg la.
Waaw nag tey dama bëgg nag Eumeu Sène ba Ada Fass jox na la ñetti message yoo xamante ne fii la ko teg. Nee na boo xeexee dëggal sa bopp mu wàcce la. Nee na tamit bu dee bëre yow dalaa xam ba pare doo ko nangoo bëreeg yow. Te ñaari ndaama ku mu tollool du ko daal te bii lañ koy xamee. Loo koy tontu?
Waaw, xam nga li ma ci mën a wax rek mooy c'est normal pour mu wax parce que xale la.
Aha.
Waaw, xale la. Bon, dama koy bàyyi rek mu wax, mais man maa koy xaar ci géew gi rek.
Bu xeexee?
Non, du ma ci wax loolu yëpp, amul problème, maa koy xaar ci géew gi.
Ah, kon Ada yow li nga ko bëgg a def surprise la.
Non, maa koy xaar ci géew parce que noonu la ko xam nga, c'est normal pour mu wax, moom xale la. Xam nga c'est normal tamit aussi, mais xam nga signature pour mu neex, il faut que li ngay wax nga koy jëfee quoi.
Ada nag nekk na mbër boo xamante ni tamit mën naa kaa seedeel te nekku fi. Mësul arrière, mësul génn saako.
Waaw, moo tax ma ne la signature combat balaa muy neex, li ngay wax nga koy jëfee.
Bii kañ bu ko jëfee yi mu waxoon yëpp jëf na ko, bii doo nga ko dese.
Non, du ko mën, da koy jéem kay, na ko jéem rek.
Bii.
Waaw, na ko jéem rek. Waaw, mais
beneen bi si des mooy yow tamit dama gis tak si combat bi nga wàññi poids bi ba ma yëg ko. Lu tax?
Waaw, mais c'est normal. Waaw, c'est normal, waaw, noonu.
Bëree ngi si de loolu wàññi poids.
Laneen ci?
Bëree ngi si. Bëgg a bëre.
Waaw.
Nga wàññi sa poids parce que poids bu bëri day tëj bëre.
Non, ku adversaire yi rek la quoi, nga affaire yi moom ça dépend ci adversaire yi.
Kon da nga koo bëgg a joos ak booy bi nii. Prolongation sax bañ nga ko si.
Non, làmb la, moom mooy xale, xam nga moom moo am doole, xam nga moo daa xeex.
Moom kañ nangu naa jël lépp. Moom nee na la yow bul wax. Moom na nga bàyyi ba mu wax, mais kon moom boo ci amee victoire foo jëm? Ak fan si?
Non, loolu kay yow yaa koy xalaat rek. Yow sa xalaat la. Moom tamit aussi bañaluñ ko ko, mais lii xew ci biir géew la quoi. Man moom naka jekk yàgg ngeen ma géewul, yàgg ngeen ma làngal quoi.
Waaw, bii combat rek nga waxut am.
Waaw, non, man su ma wax bëriwul ci làmb. Man moom naka jekk signature nii laa mel quoi. Waaye nag.
Mais bu sa yaram tàngee nag nga ne ko nag
non, yaram bu tàngee ci biir géew gi rek, man moom mbër yi moom li ma lay wax tout le temps rek, der yi ñu ngi leen di xàmmee bu ñu tëjee barrière yi. Làmb moom mën nañ ko waxee ci biti lépp.
Boo déggee muy awi der de moom nar naa bëri moom. Mi ngi ñëw de.
Waaw Père Max, bala ñoo ñëw ci question yi rek, tey dañu am mbégte ak contentement Alima. Ñu jàkkaarloo ak moom. Parce que moom yaakaar naa ne kilifa la ci làmb. Kilifa ci làmb, ça veut dire mooy dafa am fu mu commencé, muy Bul Faale. Bul Faale nag, yaakaar naa ne ay champion ñoo fa nekkoon. Am daanaan yu confirmé ci wàllu làmb nekk fa. Te jàngaan nag la olof wax, comme ni ko Père Max di waxee, ku mokkal ber sa daara. Mais nag bi muy ñëw ci làmb, xam nga Pikine lu keeku fa ba bokk ci ñi ñuy tudd dafa jafe. Parce que Pikine la ko daggee ca paaye ba ci grand frère yi ba ci booy yi, dañu bëri ay champion. Kon nag boo lukkee ko ba ne diw mii bokk na ci yaakaari Pikine yi rek, ça veut dire am na loo wone. Yaakaar
Moo tax ma ne Pikine même boo fa jotee jigéen, boo koy song jëlal say matukaay.
Waaw.
Sinon mu mboot la.
Ñëppay bëre.
Maa ko fa indi.
Macha Allah, Père Max.
Xam naa ne monument nag bu doon am Pikine, bu monument Eumeu Sène amul Pikine, dara du fa am.
Jot na.
Ndax nag Eumeu ku leen daan daan na ko. Am de Poids lourd bu daan gaa yi Pikine nag, na nga xool sa rondal, Eumeu daan na ko.
Loolu dëgg la. Macha Allah, loolu am na solo.
Bala ngaa defal Eumeu Tyson, Eumeu njëkk a mérito.
Macha Allah, Alaaji Kebe, loolu am na solo. Père Max, yaakaar naa ne yow yaa ma ko gën a xam, parce que dafa bëri ay combat jànq, combat der ci làmb. Xam nga des fois da ngay laaj mbër mu ne la bëri naa 30 combat wala bëri naa 40 combat, nga naa koy koo daan, mu naa lay Assane ak Demba ak Paate. Mais moom boo ne ko koo daan, bu limee ñett rek, yaakaar naa ne day gën 25 combat yi mbër. Parce que nag yaakaar naa ne combat mi bëri seetaan nañ ko. Digganteem ak mu jaare seetaan nañ ko, digganteem ak Simel Faye seetaan nañ ko, digganteem ak xale bi nga xamante bi nii mooy Sàlloo seetaan nañ ko, digganteem ak Mbay Diouf ñaari yoon seetaan nañ ko, digganteem ak Ousa Sow seetaan nañ ko.
Ba bëri woon coow.
Waaw.
Gris Bordeaux ba nag.
Ousa Sow nag parcelle lañ commencé ci mbappat ñoom ñaar.
Xam nga tendance bi amoon ci bi muy.
Ousa de nam ko daane da koo kandaaj.
Bi muy dajeeg.
Ay nam def Ousa.
Bi muy dajeeg Balla Gaye 2. Booba mook Ousa ñaari espoir luñ génn.
Waaw.
Combat bu noonu la bëree woon coow. Amateur yu bëri keroog làmb jooju moo leen yóbbu. Ñu bëri fa combat bu metti nag. Combat bu metti la ñu bëre ñoom ñaar.
Ay ba ko ëmma jeexal.
Waaye ba mu ko songee, xam nga ëmma day wax naa ko keroog Ada Fass ne ko ëmma deux pieds la. Te ci tànk yëpp lay bëre. Waaye mu ne bu gaawee maa man, bu yéexee maa man.
Waaw.
Père kay nag ëmb moom, xam nga dañuy ubbeeg moom, waaye bu xasee ñëw ba ci question yi, bu ñëwee ci question yi, père, du yomb.
Non, mënul yomb.
Question yi day metti. Parce que nag bu dul loolu, li adversaire am wax moo bëri, kon faaw question yi metti. Mais nag daanaan boo ko dalalee, faaw sénégalais yi ak yiy seetaan ak sénégalais si xam mooy kan. Parce que nag yaakaar naa ne Ousa Sow biir parcelle amul mbër bu ko fa dàkk bëri. Te ñoom ñaar li waral seen combat arène mooy mbapat gaa yi doyaluñ. Parce que mbapat, maanaam mbapat bu man di am, Eumeu Sène la ñu ñëw seetaan si ak Ousa Sow. Ba tey ñu xalaat ne comme mbapat la fa amoon lépp, peut-être arène solution mën naa am, moo waralan combat bi. Te yaakaar naa ne combat ba na mu demee arène nag tekki na amateur yu bëree bëree bëri. Waaye ba mu fa jógee loolu dafa arrière ab diir. Te bu dul loolu sax, combat bi ko déclenché sànq yaa ngi koy wax, muy 2 janvier 2005. Digganteem ak Souley Doob. Souley da koo loolaat su ko ëpp ko ci lépp olifid tàng lool, mën a bëre, mën a xeex, kenn du ko takk, kenn du laal tànk yi.
Ba pare di fanaan si kilim.
Combat bi ñaari chute la jeexee.
Génn di leen nappaaje.
Yaakaar naa ne keroog stade Iba Mar Diop, ku daggoon sa billet ku nekk dolli nga war a def. Eumeu Sène daan Souley Doob ci combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne ñu ko gëman bariwul. Waaw, lii dafa neex.
Dafa dégg.
Waaw.
Ba dégg de.
Non, dégg nag moom bu doon kaas.
Oh, may ko loolu.